Piège sa doom Bassirou Diomaye la, te bu dee dalaa soxla ci coalition Diomaye, na nga ko wax ba ñëpp dégg. Bul def yëfi waa ba jiiba, parce que bu fekkoon Ousmane Sonko nekk premier ministre tey, moom ngeen koy jiiñ. Lacrymogène yow Diomaye sànni fële ca teeru Macky Sall ba, bu soobee Yàlla di ngeen ne Ousmane la. Tey lacrymogène sànni nañ ko, amul ku ko sànni. Jàpp nañ sa doom nag, buggoo tudd. Soit justice moo lay piégé wala Diomaye. Ñoo ne ci réew mi nag. Ñun assemblée lañ toog, amuñu dara ci réew mi. Loi yi ñuy indi ñu ngi ñu koy bañal. Kon problème bi nga am, na nga fexe ba index sa baaraam ku la ko teg. Bul wax ak police nag, bul wax ak gendarmerie, parce que ñooñu dañoo am ñu leen yilif. Lu leer laa la wax nag. Bëgguma nga génn fii mukk naan lobby Ousmane Sonko moo topp ci ginnaaw nangam. Yorul benn doole ci réew mi, moo gën a yées doole nag. Te nag ñu ngi ñaan nag, sa doom saay bu génnee libre na Pape Cheikh Diallo génn, sa doom saay bu génnee libre na nangam génn. Bu ñooñu ñëpp génnul nag, ñu xam ne réew mi njaaxaanaay amu fi, ëpp doole bés bët moo fi am, te yéen a ko gérer nag. Sa doom warta génn de, warta génn mukk bàyyi Pape Cheikh Diallo ci kaso bi. Sa doom warta génn mukk bàyyi Ouzin Keita ci kaso bi. Sa doom warta génn mukk bàyyi ñëw bàyyi ci kaso, parce que ay doomi jàmbur nga doon yóbbu kaso. Mame Matar Njaayum kaput, Ahmed Cissé nga yóbbu kaput, nga yóbbu kaso, yóbbu nga fi ku ne kaso. Mia gisee nga jaabante loo ko tribunal. Bu fekkee moomoo tribunal, moomaanoo ko sa gaño gii ñu ne kirtim dugal biir tribunal. Suñu jubee bu kenn génn sa doom yi, ñu war a jiwaat keneen sa biir doom yi, parce que yow yaa jàngal sa doom yi njaayum drogue, yow yaa jàngal sa doom yi njaay yamba, yow yaay tux yamba ba sa doom yi gis ko, sa deret la ne. Yow yaa jubut, moo sax say doom mënuñoo jub. Kenn kaa nga États-Unis, ki ñu jàpp kii bokkut ak ki nekk États-Unis. Damaa bëgg mu leer, ñaar feeñ na nag. Te yal na la Yàlla nattu ba sa njaboot gi yëpp mel ni ñaar ñi. Fii nag laay daanele ak yow, fii laa yem nag. Yërëmuma la, ñaanuma mu sotti. Bés bu Yàlla sàkk maa ngi gën a kontaan pour que nga gën a amee naqar ci àdduna, parce que yow yaa naqaral sa bopp, yaa yore sa naqaru bopp, kenn tegu la ko. Yow yaa koy jëf, Yàlla di ko feeñal. Te ñun nag, yal nañu Yàlla feeñal li gën a làqu ci yow. Wasalaam, fii nag laa yem.
Message bu ndaw rek. Dama bëggoon patriote yi nekk ci live bi yépp, dama bëggoon ngeen wax ma ndax jënd ngeen carte wala jëndu leen carte. Les 1400 personnes yi fi nekk, dama leen di ñaan ngeen continuer ci jëndum carte bi. Ngeen di def Pastef et moi, ngeen dugg ci seen barre de recherche, ngeen jënd carte yi, parce que dañoo soxla 1 million bi fii balaa fin de semaine prochaine, incha Allah. Loolu dafa nekk loo xamante ni sëñ bi moom moo ko woote, te ñi nga xamante ni am nañ problème jënd ko ba pare te jotuñu ko, bu leen fàtte ni am na numéro téléphone WhatsApp boo xamante ni il faut ngeen dugg ci. Bu ngeen ci duggee, da ngeen di yónnee message. Bu ngeen yónnee message, dinañ leen jox seen carte bi. Da ngeen di yónnee message ci numéro téléphone bi 70 900 970 70 70 76, pardon, 76 970 70 70. Bu ngeen ci duggee, ngeen yónnee message écrit, ñu jox leen seen carte. Ñi nga xam ne dañu jënd via internet ba pare te jotaguñu seen carte, 76 970 70 70. Di leen ñaan ngeen daw gaaw jënd carte yi balaa weer bi di jeex, ndax ñu dépassé nombre bi nga xam ne moom la ñu soxla. Di jéggalu, maa ngi teg sama
Waaw, Visa, maa ngi wax ne bi ma daanalee ba noppi, kaay nga wax ma sa expertise, nan nga gisee sama kàddu gi, parce que bi aken daanalee da ngaa buruxlu buruxlul fii.
Waaw, dinaa buruxlu sax, te dinaa sawar nag buruxlu, parce que tey yaa imam moom man d'accorduma ak moom fenn rek.
Gars yi gars yi ñu tapote Gars yi ñu tapote waaye, s'il vous plaît, ñu tapote. Ayca, ñëwal Visa, ayca.
Tapote leen s'il vous plaît. Fenn rek laa d'accord ak yaa imam, délégation bi mu bëgg a yónni, ndax xam naa ña muy yónni, bu ñu yeggee dinañ dugg ci jàmm de, waaye ndax dinañu génn ci jàmm moom leeruma, ndax xam naa ne ndaw li muy yónni yemut. Sinon tey moom d'accorduma ak yaa imam, ndaxte gis nga yaa imam, kii li ko dal tayeefu bakkanam la te tayeefu boppam la. Balaa ngay topp ci ay doomu jàmbur, li jiji wax dama cee d'accord, di naa fekk di topp ci ay doomu jàmbur, di bañ ay bagages yuy dugg ak bagages yuy génn, te fekk na sa doom mu ngi dugal ay bagages, mu ngi génnee ay bagages. Mu noon ngaa toog li jënti sa kër ba mu ne kooc ne koroj kooc ba pare, balaa ngay dem di tooñ bàyyi jàmbur, di tooñ doomu jàmbur, di tooñ yaay jàmbur. Li leen di won ne leen doomam ji dafa yàggata. Dinaa leen tegal benn kii, parce que ex doomam bi, il paraît que benn doom bu jigéen bi la am. Ex boo doomam bi Moo woote di def, moom la benn journaliste xam, mu woote di def témoignage. Kookoo ko woo sax muy def témoignage. Kon Mame Matar Gueye dafa nekk koo xam ne day dawal indo signalé kaboy, xawma day signalé kaboy dawal indo. Li muy woote ci biti ak ci biir këram ni mu mel du benn. C'est ça, c'est de l'hypocrisie. Loolu lu nit ñi war a moytu la ci société, mooy ñiy digle cangaay te duñu sangu te duñu mës a sangu. Voilà, léegi déglu leen ngeen dégg li kii wax, ex doomam bi.
Waaw, dégg ma la bu baax, nga baax ma yëkkati kàddu gi.
Allo, yaa ngi may dégg?
Waaw, maa ngi dégg bu baax a baax, mon frère.
Waaw, xam nga dama nekkul Sénégal actuellement.
Waaw, dëgg la, dëgg la.
Moo tax déggoo bi du mën a neex noonu. Donc
Waaw, mais yow ñu ngi lay dégg bu baax a baax. D'abord nga présenté wu, d'après l'information bu jot, doomu Mame Matar Gueye Jamra la ñu arrêté, mais présumé la actuellement ci wàllum cocaïne ak li nga xam ne mooy acte contre nature, wàllum sëy entre jigéen ak jigéen. D'abord yow, su ma déggee, da doon génn ak xale bu jigéen bi et que yow ci li nga wax nga ne Mame Matar Gueye Jamra saa su ne daf la doon jox paas sax pour nga gën a xelal xale bu jigéen mu bàyyi li nga xam te mu ngi koy dund, muy wàllum affaire.
Léegi yow mënaloo sa doom dara, sa doom am far, far bi nekk kabasa, ndaxte xale bu góor bi dina ko wax ne moom neexul woon yaay xale bu jigéen bi parce que colom yi mu daan solu la, ndax xale bu jigéen bi li muy të të da koo ragal. Déglu leen bu baax li far bi di wax. Yow munoo yar sa doom, amoo capacité yar sa doom ci paa bu tol ni yow nga ni da ngay wuti diine. Sa doom yaa ko jur, war koo forger. Xale bu juddoo garab bu tooy la rek, garab bu ndaw, mun nga koo déformer noo ko bëggee. Mun ngaa jël findi feer takk ci def ko benn forme kër, mu topp kër boobu law comme mun nga koo jël bant bu direct def wala weñ bu direct def, mu topp kii boobu noonu ba jub xocc.
Mame Matar dafa xeexul diine, ndax Ousmane Sonko tere nañ ko fi julli ji ajuma, Mame Matar génnul benn yoon masawu loolu tax kaas wax ci.
Exactement. Ñu jàpp ay nit rey leen, nga nekk ci réew ñuy rey ay doomu aadama, nga ni patt pataaral. Ji tey moom, ji tey moom yow laa àndal. Déglu leen rek li far bi di wax ngeen dégg. Yow yaroo sa doom, di jël benn xale bu góoru kabasa di ko jox xaalis ay paas pour mu yaral la sa doom.
Lesbianisme, n'est-ce pas?
En fait, je tenais à présenter un peu parce que voilà, bi ma man la Landing, ñi gën ma xamee ci Ross Model. Man ma bokkoon ak moom benn agence. Nekkoon ak moom Wu Model Agency bu nekk Grand Théâtre. Donc man ak moom yàgg nañ. Donc ñoo doon génn depuis presque 2010, non, 2020 lañ nekkoon vers def nañ après 2 ans, tu vois.
Oui.
Par la suite, boo gisee man bi ma nekkee ak moom, boo gisee pas bi sawaroon ma nekk ak xale bi, parce que au début c'était pas du tout facile. Parce que yaay ji da doon opposé wu, parce que man nee na man xam nga rek bëggul woon sama style et tout, parce que man foo mu fekk dama daan solo ay désiré, mais tax mu woon bon parce que ci famille bu baax laa bokk.
Non, yow xam naa la, on se connaît.
Waaw, tu vois, merci, yow xam nga ma. Donc par la suite xale bi ja mosoon na nekk di laqatu di tux et tout, parce que mais man Yàlla dafa def mu bëggoon ma, mais ñemew ma. Mais moom daan na laqatu di tux ak yooyu. Xaw ma, je savais pas que ni papaam xam na ci lu ko leer wala xamu ko ci, mais li ma fekkee laay wax. Donc mais man je faisais tout mon possible pour que moom loolu mu bàyyi ko, te Yàlla dimbali na ma ba ñi ma xam sax xam nañ ni man dama doon dimbali xale bi ci lu bëri. Ci lu bëri, Yàlla xam na loolu, dama ko doon taxaw di ko parce que ñemew ma woon quoi, comme ni ma la ko waxoon.
Mais moom lan la daan tux, lan la daan tux quand même, lan la daan jëfandikoo?
Non, en tout cas bëggoon na cigarette, bëggoon na chicha. Bëggoon na cigarette, bëggoon na chicha, mais man dama ko ci daan tere, musuma ko xamee drogue pour dire vrai. Benn yoon la mës a mandi sama kanam, te loolu benn fête buñ génnoon la, mais musuma ko.
Est-ce que xale bu ñuy yar ci biir kër, doomu tubaab sax, xale bu ndaw du màndi du tox. Est-ce que xale bu ñu yar ci biir kër, baay bu am fulla ak fayda, est-ce que sa doom dina dem di màndi donte benn yoon? Kan nit ñi dañuy nekk Europe des years et des years, duñu mës a jël sàngara muy jëm ci seen gémmiñ wala ñuy ŋànk cigarette. Yow nga jur sa doom mu nekk Sénégal, nekk xale bu ndaw, xale bu tuuti, nga ne 18 ans la am muy fàq.
Ñu fekk ko ci auberge, nga ne ci wotu fee lañ ko fekk, kër xaritam la demoon, dafa confuse, elle est désorientée, elle a peur, elle n'a que 18 ans, jeune la. Booba yow xale bu am 18 ans nga di ko bàyyee xale bu góor, bay jox xale bu góor bi xaalis, ndax yow mënaloo sa doom dara, moom nee na moo koy yar. Yow tamit ku responsable yaa ngi koy tere tox, nga ànd ak moom muy naan.
Xamee drogue.
Ah, dafa mandi.
Li ma gën a metti ci affaire drogue bi.
Dafa doon mandi.
Non, mandi bi mës na mandi benn yoon bu ma fekkee.
Sa kanam, waaw.
Boo xam ne man fekkee naa ko sama kanam, mais après ma tàkk ci kaw mu juré ni dootu ko defati. Boo gisee sànq lu tax ma ne la dama xaw a sentir un peu coupable, mais dama bokkoon ci cette personne bi nga xam ne moo nekkoon ci entourage am di ko guider ci bu yoon bu ku di ko jàppale.
Eko voilà, Mame Matar Gueye, yow taloo yar sa doom, yow amoo baat ci sa kër, doo kilifa. Yow sa doom jàmbur far bu mu taseel moo koy yar, far bu mu taseel la gën a ragal ni ki yow. Allahu akbar.
Donc du coup affaire bi ba tey jii nii daf ma un peu choqué parce que ni ma gisee nii. Parce que bi ma am na benn copine bu ma doon wax bi ma bàyyanteeg moom, mu doon ma wax naan ma c'est fini quoi, kii la yàqu parce que amul ko mu ragal.
Est-ce que Est-ce que
Parce que boo xoolee tey. moom doom dund tubaab lay dund ak waajuram yi.
Est-ce que
Duñu ko teg comme niñ ko war a tegee comme les autres parce que benn bu jigéen la. Donc du coup day metti trop.
Eko benn bu jigéen la, benn bu jigéen nga war ko yar, war ko teg ci yoon siraatal mustaxim, war ko yar ba bu ëllëgee Yàlla dund wàllam dee wàllam. Je touche du bois, bu Yàlla anticipé woon, anticipé, bu Yàlla dogaloon ni say fan luy gàtt lay doon, xale bu jigéen bi mën a dund sa ginnaaw sans difficulté. Ndax parent lu mën a jox doomam mooy yar bu baax. Parent loo mën a jox sa doom te joxoo ko yar bu baax, yàq nga ko. Ndax gis nañ fi borom alal yoo xam ne dañuy dee, seen doom yi sànku, ndax lan? Alal jëla ñuy jël fa wekk en un temps trois mouvement ñu jeexal tàq di naan di daanu ci mbedd yi, prison la ñuy mujjee.
Pour ñu teg ci loxo comme niñ ko waree tegee loolu loxo, parce que paa bi boo xoolee tey mu ngi jëm mag. Li muy occupé dëgg dëgg lu du lépp lay mën a régler.
Dëgg la.
Parce que fii xam nañ Sénégal nu mu demee, dund bi et tout. Tu vois. Waaw, doo mën a du lépp ngay mën a occupé les deux à la fois.
Mais Landing, Doomam bi tey moom moo nekkoon doomam bi réeroon ba nga koy wër.
Ah waaw, bii moo nekkoon doomam bi réeroon bañ koy wër. Bu dee Fat Bintou la. Bu dee doomam bi ñuy wax ni moom Pape Matar Jamra moo ko jur. Kii moo nekkoon doomam bi réeroon, te boobu nag gars yi dañu defoon fausse information.
Xolal sa yaay tuddee la fa, sa baay tuddee la Faatumata Bintu yaa Rasulullaay, doomu yonent bi, xaritu baayam, nga dem tuddee sa bopp Rose.
Parce que réerul woon.
Ok, fu mu nekkoon moom, fu mu nekkoon à l'époque?
Boobu réerul woon. Xam nga xale bi tàmm na, xambe bi tàmm na parfois di buude.
Ok.
Di buude dem toogi.
Léegi Visa.
Maanaam di fàq. Waaw.
Ok.
Léegi mu jeex, léegi audio bi jeex. C'était juste pour wane ni rek Mame Matar lii ka dal xamoon na ko, moo ko yaree doomam ci noonu. C'est juste pour rejoindre li Jiji yu wax ni Mame Matar dafa yarul doomam, jéemul ci doomam ji dara. Léegi audio bi jeex laa, léegi mu jeex.
Du réer. Depuis bi ma ko déggee bëggoon naa intervenir.
Da daan fàq.
Mais gars yi dañuy war di bàyyi yooyu.
Waaw.
Parfois y a des informations yoo xam ne il faut ñu toog ko mu sës.
Bien sûr.
Parce que xale bi yàgg na day buddee.
Day budde, day fàq, day fàq.
Daan na jékki-jékki buddee seen kër, meroog yaayam wala meroog papa.
Daal di dem kër xale bu góor bi.
Mais taxul mu dem def fi lu bon wala dara, day dem toogi benn kër copine am.
Papaam, gis nga li muy xeexee wàllum borom ñaari tur ak wàllum li nga xamante moom mooy wàllum lesbianisme, mais bu li ñëwee tegu ci kawam au sein de sa famille, doomam bu jigéen, doomam bi nga xamante ni wax nga ko léegi, moom moo dafay jékki-jékki di budde, di daw, di génn kër gi pendant ay un mois et quelque. Lii tey ak ni nga xamee papaam, ndax jàpp nga ni papaam tey du am lu ko naqari par rapport ak tamit acte yu muy xeex?
Waaw, papa ji dina am lu ko naqari parce
One of these fourth graders get
Waaw, bu amee lu ko naqari, ñun suñu yoon nekk ci, ndax moo ko yaree doomam. Xale bu góor bi, boo gisee mu bàyyi ko, affaire lesbienne yi mu nekkee woon moo tax xale bu góor bi bàyyi ko, ndax jéem na ci te mënu ci dara. Donc Mame Matar Gueye, mënoo nekk sa kër, sa doom di tox cigarette, di tox chicha, mu lay xeeñ, yow nga ne parce que neewul chicha kese lay tox, bu dee chicha sax nga ne parfum bi muy xeeñ, mais di tox cigarette, yow nga ne musoo koo xam. Sa doom di naan, nga ne musoo koo xam. Sa doom nekk lesbienne ba tax góor bàyyi ko ci loolu, nga ne yow loolu musoo koo xam. Nga bëgg nag koo xam ne xarit ak xarit donc bokkuñu benn lal, fanaanuñu, bokkuñu benn kër, ñu seen ñaari kër yi den doon rek la, yow nga ne kooku war na cee xam dara. E Yàlla Xaaratul ba yomal xiyaam de. Boo defee sa moroomu julli, ndax kaa yi mu war a lijjanti dafa bëri de, fii la koy lijjantee. Mame Matar, li Jiji wax d'accord naa ci. Seulement nag bu Akhenaton bi moom lenn rek laa d'accord, mooy délégation ba muy kii bu ngeen di dem jaarale leen ngeen jël rànku na keneen jël parole bi. Ji tey moom d'accord naa ak yow, tey moom juboo nañu. Waaw kay, merci beaucoup.
Merci beaucoup en tout cas, kontaan naa Visa ci leeral bi ak Jiji, mais il faut balaa may jox gars yi ma bàyyi grand mu def réplique ci li nga xamante ne moom la Jiji wax sànq, ndax grand d'accord na wala d'accordul wala li ci Jiji wax, li nga xam ne mën na nekk ak li nga xam ne mënul nekk. Grand, bu dee yaa ngi fi, après ñu door a avancer dem ci Lamine ak Mbaye. Grand, bu dee yaa ngi fi, grand. Ay ci xam naa grand heure bi dafa nekk ci suppu kànja bi, ndax nee na ma laa jëreen man suppu kànja rek laa mën. Neewoon na ma suppu kànja tamit moom laa cëppalee ki nga xamante ne nii mooy soxna si. Voilà, kon xam naa ne grand peut-être mu ngi ci suppu kànja bi jën ñu ngay waxatee roof yàqul jën. Ay ca Lamine, ñu ngi lay ziar, après ma ñëw ci Mbaye. Grand Serigne, yaa ngi may nuyu ci suuf, maa ngi lay ziar. Mariam sama donatrice bu mag bi, maa ngi lay nuyu yéen ñëpp, nuyu patriote yëpp. Gars yi dinaa leen Rek yéen ñëpp dinaa leen jël.
Salaamaaleykum wa rahmatullah.
Maaleykum salaam, ñu ngi lay dalal bu baax a baax a baax.
Salaam, ziar naa leen yéen ñëpp.
Ñu ngi dolli ziar Bamba Gueye looy ree.
Macha Allah, macha Allah, rafet na, rafet na.
Ñu ngi ziar grand Lamine, di la wax ne namm nañ la.
Waaw, maa leen raw yéen ñëpp nag. Waaw, Yàlla baax na. Maa ngi leen di ziaraat encore une fois. Maanaam Mame Matar Gueye, maanaam diggante démb ci guddi gi, xam nga heure yi bokkuñu, maa ngi wëlbati di seen rek ñu koy wëlbati ci affaire yi daal, di koy indil ay affaire am. Waaw, ne ko maanaam fa sëfal li ma koy njëkk a wax mooy maanaam l'islam daf ñoo jàngal ni suñuy doom buñ leen day yar, nañ leen yar ci alal bu lew. Lii lañu suñu diine jàngal. Ndax après conséquence bi wax na ko li muy indi boo joxul sa doom yi alal bu lew, li muy indi conséquence bi tey Yàlla mi ngi ñu koy wan. Tey alxuraan dong mooy dox fii ci réew mi léegi, te gars yi bàyyiwuñ ci xel, parce que li doomu aadama yi di teg doomu aadama yi, Yàlla da koy indiwaat, attewaat ko ci penc mi, wanaat la ko, wanati la ko. Loolu moo am fii, moom la ñuy dund. Dégg nga, maanaam boobu ba léegi Mame Matar Gueye ci lan lay liggéey ba mën ci dundal njabootam? Moom Mame Matar Gueye lan lay liggéey ba war cee war a mën a dundal njabootam? Lu dul yow sa kër mënuloo ko régler, yow say doom mënoo leen yar, mënoo yar say doom, nga ni da ngay yar doomu jàmbur yi ci biti. Te maanaam Yàlla wax ñu kenn ku ci nekk ñun li nga def ci sa àdduna ginnaaw sa waajur bi mu la yaree, say action Yàlla dala ciy àtte. Yàlla war a àtte jaam yi fële, ñu fal gouvernement, yow nga dem di duggante gouvernement yi, mënoo leen teg loo xam ni gouvernement bi moom am na police am ak gendarmerie pour ñu régler ko, nga ne yow da ngay wëlbatiku di régler ji problème yi ci doomu jàmbur yi, te yow sa kër mënoo koo régler. Yow Mame Matar Gueye, te man mii maanaam lépp loo xam ne man maa ngi koy def ci société bi tey, bu fekkoon ne yéen ay jàmbaar ngeen, diine dong moo leen ñor, di ngeen fexe ba lépp ñu adopté ko. Man du ma ñemee tox yàmba, du ma ñemee def ay affaires yu bon, du ma ñemee def leneen, du ma ñemee def leneen. Bu ko defee ñun ñu jubli ci liggéey bi. Mais Mame Matar Gueye, yow lan ngay liggéey? Yéen ñii ñëpp da ngeen fas yéene dem dund ba dee te kenn du wax ni lii laa liggéeyoon. Ah, nar ngeen dund ba dee, kenn du ju wax ci yéen ni lii laa liggéeyoon. Tey seen doom yaa ngi nii ñoo yàq société bi, parce que yéen ñi nga xamante ni yéen a nekkoon fii bu njëkk, xamante système bi ba nga xamante ni jur na ay doomu aadama yu mel na yow, ay Ndella Madior Diouf, ay Barthélémy Dias, système bi moo leen yar, ci alalu askan wi lañ leen yaralee, mais doyaluñu. Ñii dong ngeen fi gis seen doom yi di def naka sudul noonu. Ñun ñi nga xamante ni ñun ñooy victime yi, ñu ñuy teg ay naqar, ñu koy naqarlu, ñun ñooy nit ñu bon ñi. Jël ay journaliste teg, maanaam doomu aadama bu demee ba wax ba rëcc sax, ñoom ñooy wëlbatikuwaat ci ñooñ ni gis ngeen askan wi yaruwuñu, ah, askan wi kenn yaru leen. Fekk na ñoom ñooy waa ba jiiba yu bon yi dëgg, ñu ngi doon ñoom ak seeni njaboot. Ñun suñu njaboot dañoo ñemee foowee cigarette, te am nañu doom yi am 19 ans wala léegi presque, mais affaire u cigarette sax ñemewuñ ko foowee. Yow nga mën a sàggan bàyyi ay xale yu góor di yar sa doom, nga leen ñuy jox xaalis naan yaral sama doom. Ah, mais yéen lii ba kañ? Maanaam histoire moom day dëpp quoi ci réew mi. Maanaam ñu baax ñi ñooy ñu bon ñi, ñu bon ñi ñooy ñu baax ñi. Mais bu ngeen dee analyser yéen askan wi, lan ngeen ñuy analyser ci jamono bi li ñuy dund rek? Mais ñëw leen ñu waxante dëgg.
Yow say doom mënoo leen yar, di leen dégg ci problème yii. Xam ngeen ñaata xale ñoo yàq ci dorog bi? Ci dorog bi, Mame Matar Gueye, nga toog naan na justice di wax naa leen ñu def seen liggéey, mais foofu la réew mi nekkee ci problème. Yow boo demee ba wax justice bi naan def leen seen liggéey, réew mi dafa waroon tegu ci justice boo xam ne yow doo ko wax sa doom bu defee wala sama doom bu defee, du yow yaay dem di leen wax naan leen wax naa leen ñu def seen liggéey. Bu dee na dëkk bu jaar yoon la. Bërki démb lañ fi jàpp doomu Idrissa Seck ci yu mel noonu, mais bàyyi nañ ko. Fu mu toll ni ñun dong la ñuy naqaral. Gis ngeen nii ñu ci kontaanee bu ñu xëyee tey ñoom.